TV. Souleymane, lu ma la wax ci làmb du deñ. Waa Yëmbal moom la ñuy topp.
Maa ngi seen ginnaaw.
Dëgg du neex.
Maa ngi seen ginnaaw.
Waaye mbokk yi, Ama ngi noonu, jiitu na ci géew bi.
Mais waaye Yëmbal tamit ñu ngi leen di félicité.
Da mel ni ñaari xale, waaw. Ndam lu rëy li Jóob de am.
Ndam lu rëy li Jóob de fa jël.
Borom soow.
Borom soow mi.
Maa la wax loolu.
Yaakaar naa ne ban dee open presse am na lu ma la waxoon.
Am nga loo ma waxoon, li nga ma waxoon gis naa ko, Souleymane.
Lamb des fois da nga koy liir.
Waaw.
Xam nga rek des fois doo bëgg a wax. Ndax boo dëkkee ci benn gox, mbëru gox ba di bëree, yow da ngay xaw a maanu tuuti. Parce que am na nooy communiquer, waa gox ba mën na laa mere, waaye am na nooy communiquer, waa beneen gox bi mën nañu ne yow da ngaa fara ak fi nga dëkk. Moo tax man lamb goxu Yëmbal du ma ci nangoo communiquer.
Waaye 28, 29, 30, waaye ak Ouzin Production. Maa la wax loolu, 72 heures yi. Maa la wax loolu. Defoon na ko daaw. 60 mbër.
Ndeysaan.
Waaye dëgg neexul, waay waay waaye Ouzin kenn du yow.
Moom mooy moo nekk seul promoteur bu ne dafa am objectif 300 litres par saison.
Waaw. Kooku mooy.
Xoolal ma baas bala ngay jàkkaar loolu. Yaa ngi gis baas bala ngay jàkkaar loolu. Lan la ci def Ouzin Production?
Production.
60 300 litres la ñu soxla par saison.
Par saison. Waaye 300 litres.
Xam nga 300 litres su amee 16 journée wala 15 journée da koy matal.
Mais est-ce que xam nga ne Ouzin Production bu nu amaan yeneen ñaar wala yeneen ñett ñuy def ni moom.
Waaw.
Année balance doo.
Non, année balance du am. Année balance du am. Ah, xam nga ne ku tëgg 300 litres benn saison. Waaw, bu amaatoon beneen promoteur bu def loolu, beneen ñaar wala cinq promoteur bu ñu ko defoon rek mu baax. Waaye tamit ku ci mel ne ñoom Amadia Production, moom tamit jàmbaar la.
Amadia.
Waaw.
Bamba Milano.
Milano Production moom tamit mi ngi wane boppam.
Jàmbaar la.
Badiane Production.
Ba jàmbaar.
Moom tamit ñi ngi wane seen bopp. Parce que ñoom tamit seetaanuñu boy yi tamit. Seetaanuñu boy yi parce que soo xoolee seen journée, mardi, mercredi la ñuy tëgg ak jeudi. Ñoom tamit ñi ngi jàppale tamit yenn boy yi.
Arbitre bi moo ngi leen di woo.
Mais daa mel ni parrain bi dafa mel ni est-ce que amul combat bi amul parrain?
Ok.
Est-ce que amul parrain?
Waaw, maa la wax loolu. Kooku mooy Moussa Ndoye numéro 2.
Mais daal Ouzin daal ku jar a jaajëfal la.
Waaw.
Ku jar a jàppale la tamit.
Dëgg la.
Waaw, ku jar a jàppale la ndax jàmbaar la. Wax dëgg neex Yàlla, amuñu fayam.
Ouzin ndaanaan la. Mu ngi noonu ci digg géew bi sol mbaxana mi. Kookoy Ouzin Production. Waaw, mais c'est un phénomène. Li muy def ñu bari buñ ko defee. Mais làmb kon kenn du année balance. Waaye arbitre bi moo ngi leen di woo, waaye arbitre. Combat bi tey mën naa bañ a yàgg on est.
Mais nag ren saison ren bi dafa gàtt.
Waaw.
Dafa gàtt.
Mais est-ce que du dem ba mois d'août?
Waaw, xam naa dinañ leen yokkal.
Parce que mois de juin bi, coupe du monde day am.
Waaw, dinañ yokku.
Am na quelques jours.
Dina dem ba août. Waaw, dina dem ba août.
Waaye mbokk yi, le 7 juin ci la Boy Niang ak ki nga xam mooy Reug Reug. Combat bi ñu doon xaar ay at.
Waaw.
Le 7 juin.
Le 7 juin la. Cey boobu combat.
Boobu combat.
Cey boobu combat.
Ñu jóge ca dem la 14.
Le 14.
Ci diggante Prince indien bi ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Dëgg neexul waaye Souleymane.
Yaa xay illallah.
Waaye làmb waay.
Loolu instant yi waaye nag yaakaar naa ne mois de avril bi jàll moom dootuñu ko gaaw a namate ci làmb.
Waaw, avril bi lépp ay làmb.
Avril bi moom ay làmb yu gën a neex ci saison bi ci avril bi la am ndax ay combat soog rek moo ci.
5 avril, Modou Lo Sa Thiès.
Waaw.
Nu jóge fa dal ci li nga xam ne mooy
Ama Ba kii
Ada Fass Eumeu Sène. Jóge ci Diop de Liss Ndiago. Waaw, mais waaw, te combat yooyu rek laa mën a lim.
Amateur yëpp mandi làmb ren.
Waaw.
Ci mois de avril bi.
Waay waay, amateur yi waay.
Waaw, ñëpp kontaan.
Maa la wax loolu.
Ay lamb yu mag moo fi am.
Avril nag lamb yu mag yàgg na ci am.
Waaw, yàgg na cee am moom. Loolu moom.
Modou Lo ak Lac de Guiers bëre woon nañ 4 avril.
Loolu moom yaakaar naa ay ati at a ngi nii.
Ay ati at.
Waaw.
Mois d' avril.
Souvent ay 4 avril.
Maa la wax loolu.
Ay 4 avril chaque jour lamb ju mag moom nga ci
Ñu ngi noonu di waaj a présenté ñaari mbër yi. Ñu ngi noonu di waaj a présenté ñaari mbër yi.
Bi dafa mel dafa yéex a yegg si.
Waaw. Ñu ngi noonu di waaj a présenté ñaari mbër yi. Am na lu ñuy waxante ñoom ñaar. Waaw, mais sant bi nag su ma sañoon instant bi concentration lay laaj.
Waaw, lan la ñuy waxante ñoom?
Am na lu ñuy waxante, arbitre bi rek la koy mën a nettali.
Donc ñoo ko mën a At bi bu doon nettali.
Maa la wax loolu te du nettali. Waaw.
Musiba am. At bi bu doon nettali musiba am.
Dëgg du neex.
Xew ci suuf ñoom nag ñoo koy dégg.
Xale bi Kër Mbay Fall la dëkk.
Waaw, Kër Mbay Fall.
War a daje xale Malika bi.
Ndeysaan, waaw.
Maa la wax loolu.
Du yomb.
Ñu ngi noonu di leen présenté.
Du yomb. Mais parrain bi nag waroon nañoo xam drapeau kan la.
Waaw, daa mel pare moo nekk noonu di ñëw.
Waaw, mais drapeau bi mënoon nañoo xam drapeau kan la.
Waaw.
Koo jàllale.
Su ma juumul. Fatou. Waaw.
Est-ce que du Fat Seck? Fatou Seck laa ci gis. Waaw, yow it. Drapeau Fat Seck.
Daa mel ni parrain bi mooy soog a yegg si.
Mooy soog a yegg si. Marraine bi.
Marraine bi mooy soog a yegg si.
Mooy soog a yegg si.
Waaw.
Dëgg neexul. Fat Seck la, moom lañ tuddee drapeau bi, mbokk yi. Ci diggante Moussa Ndoye numéro 2 bu Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Ak ki nga xam ne mooy Ama bu Malika.
Ama bu Malika.
Maa la wax loolu. Dëgg neexul.
Dëgg neexul.
Waaw.
Présentation baa ngi noonu.
Ñu ngi noonu di leen waaj a présenté.
Ndeysaan, marraine baa ngi noonu di soog a yegg si.
Ñu ngi noonu di leen waaj a présenté. Dëgg neexul.
Lii nag dafa rafet.
Dafa rafet, mais ça c'est beau.
Ñaari mbëri taxaw photo ak drapeau bi. Marraine bi kese taxaw ak ñaar ñuy téye drapeau bi ak promoteur bi, ñaari mbëri ñoo taxaw. Waaw, dañ bàyyi délégation yu bëri ñi nga xam ne ñoo duggandoo ci biir géew bi, loolu moom waaw amul sens. Mais parrain bi wala marraine bi moom dong moo am droit dugg. Promoteur bi taxaw, ñaari nit ñu koy téyel drapeau bi ak ñaari mbër yi. Parce que lii nii photo archive la.
Waaw.
Photo archive la.
Waaw, dañ koy denc.
Photo archive la.
Ay ati ati at nga naan sama drapeau baa ngi.
Nga gis
mbër mi naan maa jëloon drapeau bi.
Nga gis bu xëyee journal bi taf ci photo boobu.
Ama bu Malika ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Kookoy Ama bu Malika.
Malika.
Maa la wax loolu.
Ama taxawal ban président de sa adversaire.
Moussa Ndoye ngoogu. Maa la wax loolu.
Mi ngi noonu.
Lamba ngoogu. Lamba mel noonu. Ci diggante Moussa Ndoye, mbokk yi, ak Ama mooy grand combat bi. Tey nag xam naa duñ fi yàgg, duñ fi yàq. Duñu fi yàgg, duñu fi yàq.
18 heures mooy soog a jot.
Waa, 18 heures mooy soog a jot. Maa la wax loolu, dëgg neexul. Sant bi ni lamba metti. Lamb bu toll fii, mbokk yi, xarit yi, jege ñaale yi, ñëpp ci biti la ni yam. Dama ne keroog lamb boo amoon gunge bi Sa Thiès di dugg ci géew bi, Balla Gaye day nekk ci wetam. Waaye bilaay lamb gunge teen la. Ku ñëw ci buntu bi, ci bu ñëw ci pind bi ngay yem.
Rek ngay yem, moom dong mooy dugg ci biir.
Dëgg neexul.
Moo lekk avance.
Moo lekk avance.
Mooy jël reliquat. Moom la ñuy duma. Mooy léewtoo. Moo war a bëre.
Waay mbër waay.
Moo am licence.
Waay gàcce ngalaama mbër waay. Te est-ce que xam nga ni Balla Gaye 2 li mu doon daj keroog, bëre bëre moo ko gën a yomb ci pression.
Waaw, mais moom xam na li ci géew bi. Xam nga ku ñam li ci géew ba pare, yow mi ne ci ginnaaw da ngay ñëw def li staff bi di daj rek. Moo tax keroog Balla Gaye 2 damaa gis mu zibilé avant combat bi. Daa daw zibilé ne 3-0. Ma ne cey Cey Balla Gaye.
Balla Gaye waay. Mooy lamb.
Ak a xam Ak a xam Modou Lo.
Ak a xam Modou Lo. Kooku Balla Gaye numéro 2. Yow it tàmbala sa béy la. Maa la wax loolu. Waaye mbokki, arbitre bi mu ngi waaj a siffler combat bi ci diggante Ama bu Malika ak Moussa Ndoye numéro 2.
Bu neex a nga nii nag.
Waaw, combat bu neex. Ñaari xale yu gëj a bëre ñëwaat nañ tey daje ci arène nationale bi.
Ndoye mii daa jàpp ni moo mën Ama.
Waaw, est-ce que moo ko man?
Waaw, dafa jàpp mën ndax moo ko mag.
Est-ce que Point d'interrogation.
Non, moo ko mag.
Moo ko mag.
Boo xoolee seen corpulence ak seen yaram xam ne moo ko mag.
Moo waaw. Waaye en tout cas mbokk yi, arbitre bi mu ngi leen di wax li làmb nu ngoog li làmb bañ. Moussa Ndoye mënu woon ginnaaw ni Moussa Ndoye numéro 2 di rakk ci Moussa Ndoye. Mbërum fee jaañ maa ngi noonu di bëree. Arbitre sifflé na mbokk yi. Ama bu Malika la nu jàkkaar lool. Moussa Ndoye mënu woon ginnaaw. Ñu ngi noonu. Ñu ngi lewaatoo. Attention, combat bi mën na bañ a yàgg. Mën na bañ a yàgg.
Ragal naa doole daal, doole ragal naa ko.
Attention, dugg na ci garde gi génnaat. Ama bu Malika, Moussa Ndoye matul ñu sàcc la. Moussa Ndoye matul ñu sàcc la. Li ngay bëri est-ce que baax na? Li ngay bëri est-ce que baax na? Waxoon nan la ko. Ah! Ama bu Malika daan na ko.
Doole, doole.
Ama bu Malika daan na ko.
Naa la ko ne la doole laa ragal, doole.
Ama bu Malika daan na ko. Ah, arbitre dem na VAR.
Ama na ñëw.
Na ñëw. Arbitre dafa dem VAR. Arbitre dem na VAR. Ah. Déedéet, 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 bul def loolu. Loolu bokkul ci sport. Bul def loolu. Waaw, nan noonu bu mu def loolu. Na taxaw rek. Ah. Daa dem VAR. Est-ce que Ama bu Malika daanul?
Non, non, daan na.
Waaw, ñu xoolaat. Xoolaat revue, ñu xoolaat. Ama bu Malika. Waay, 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 Ama bu Malika moo daan. Jël am na. Jël am na. Ama daan na. Jël am na. Arbitre bi dem na VAR. Jël am na. Jël am na. Arbitre nee na d'après VAR. Laa ilaaha illallaah, arbitre nee na ginnaaw bi ma jógee VAR laa waaw. Daan na ko yow. Kookoy Ama bu Malika. Daan na la. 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 Déedéet, daan na la. Daan na la.
Daan na ko de, daan na ko, pourtant daan na ko. Ama bu Malika ngi noonu, daan na ko de, maa la wax loolu. Ama bu Malika, déedéet, déedéet, am na lu ko bett de moom, am na lu ko bett, am na lu ko bett. Daan na ko, daan na ko, jël bu rëy, daan na ko, daan na ko, xeex bee baaxul, waaw.
Parce que waxoon nañ ko daa yàkkamti.
Dafa yaakaaroon ni moo ko Dafa yaakaaroon ni moo ko man.
Yàkkamti. Waaw, waaye mënu ko.
Mënu ko. Koo koy Ama, waaw, koo koy Ama. Daan na ko.
Daan na ko. Daan na ko.
Eh mbar, eh, maa la wax loolu. Waaw. Kooku mooy Ama bu Malika. Def na salto, def na salto.
Maanaam ndeysaan, le retour de Ama bu Malika.
Waaw, def na salto arrière.
Waaw.
Def na salto arrière. Kookoy Ama bu Malika.
Marqué na retour am.
Ama ngi noonu, Ama ngi noonu, Ama bu Malika daan na rakk Moussa Ndoye.
Ndeysaan, def na retour.
Waaw, def na retour, waaw, parce que Moussa Ndoye numéro 2 respecté wul combat bi.
Parce que dañ koo liirul.
Waaw.
Dañ koo gëmloo yaa mën.
Waaw.
Lamb du mën maa mën.
Bar mama.
Da ngay mën sax nga ñëw ne mënuma.
Mais sa doom sax boo koy duma, daa am noo koy duma.
Koy door, da nga koy neexal.
Dëgg neexul.
Jamono ji réew mi foofu la toll.
Daan na ko, maa la wax loolu mbokk yi, kooku mooy Ama bu Malika. Ama.
Bàyyil jàmbur.
Mais li nga bëre lan la?
Taxawal nii.
Taxawal nii.
Cey sama.
Li nga bëre lan la?
Eh, xoolal gestu bu baax a baax.
Li nga bëre lan la? Waay waay, mais koso ngoogu waay, koso king waay, mais li nga bëre lan la?
Dara, Yàlla rek.
Baax na, baax na, baax na.
Ñi du ma ak ñoom sax. Ku nekk xam na man nan laa def ci làmb. Waaw, mais tey xam nga da ngay reculer waat pour defaraat sa bopp, moo tax ma jël kii, mais du ma kii sax. Du ma ko seen dëkk.
Mais may leen ko, mais may leen ko. Waaw, may leen ma loolu, may leen ma, waaw, may leen ma loolu. Sa adversaire, arbitre dafa soufflé, mu dox sa kaw, dafa mel ni li mu foogoon amul.
Waaw, da doon waaxu noonu rek, mais ko xam Ama Malika xam ne bëri naa ñu raw ñi si làmb, mais xam nga làmb day toll foo xam ne da ngay reculer waat pour mieux sauter. Waaw, waaj nañ bu baax, waaye suñu mbokk nag di ko jégalu baax, di ko encouragé.
Fan nga jëm?
Waaw, léegi rek après ñu ñoo ñu waxtaanee ko rek.
Waa, jeex na mbokk yi, kooku mooy Ama bu Malika, kontaan nañ ci moom, dëgg neexul. Waaw, mais c'est ça, waa Malika ngi noonu, waa Mbëbë sa ngoogu, mais maam Thierno ngi noonu. Maam Thierno, kaay taxaw nii, gis nañ ni nga jàppale waa.